Ci wetam ak ki nga xam ne moo nekk maître Alpha Diallo ainsi maître Baba Diop ak ki nga xam ne moo nekk maître Baro ak maître Aline Badara donc Fall. Ñi nga xam ne également ñii di ay waa këram ak ñi nga xam ne tey ñoo liggéey ca télé ba nga xam ne foofu la doon defee émission, ñoom ñëpp daal nañuy teew ca la nga xam ne moo nekk boobule procès. Day comme ni ñu ko waxee rek, xam naa ne fekk ngoon incha Allah lépp luñ ci am dinañ ko daal di bokk ak yéen. Bu ko defee rek ñu daal di addu jëmaat ci beneen procès boo xam ne ñeel na Bapulo, ki nga xam ne moo nekk Lamine Daaru Boy Dakar ak kii di Gaynde Macky. Donc ñoom itamit ni ki tey lañ leen appaloon, waaye ñu ngi xamal ne daal dinañ koy renvoyer rek ba 15 donc ci weer wi ñu daal di nekk, maanaam le 15 octobre donc lañ daal di renvoyer ñoom itamit seen procès bi ni mel.
Lamiñu Daaru ak ki nga xam ne mooy Boy Dakar. Donc daman comme kay man.
Gaynde Macky aussi ci la bokk.
Ci la bokkaale. Donc vague d'arrestation la rek laa ko jàppee ci jamono jooju noonu. Comme kay man aussi dama toog pour umul di fàttali ñu fàttali nii la andi mbir ma, maanaam la provoqué ñu daal di convoqué kii di Lamiñu Daaru, Boy Dakar donc ak Gaynde Macky. Ñoom ñëpp laay boole wax ci ñoom. Dafa amoon lu fi xewoon. Li fi xewoon nag du leen lu dul ak manifestation boo xamante ni appel à l'ordre ñoo ko organisé woon, bokk ceeg Sonko dégage, mouvement Sonko dégage. Ñu amee la woon ko ci benn vendredi fi ñu toll mat na 3 semaines. Ñu daal di ko amalee woon, seen point de départ nekkoon fee ca Jet d'eau ba, rond point Jet d'eau ba. Seen point de chute daal di nekkoon fee ca Liberté 5. Ñoom nag ay kaddu lañ doon yëkkati, boole ceeg ay homme politique yoo xamante ne ñu ngi woon foofu. Homme politique yooyu ñu mun ci jàpp ki nga xamante ne mooy Thierno Alassane Sall, borom taas, ma nga fa woon. Ñu mën a jàpp ni kii di Oumul Khayri Cissé, Amadou Mame Diop, ancien président de l'Assemblée nationale, ma nga fa woon. Kii di Abdou Mbow, nekk député fi ñu tollu tembe ci 15e législature bi, mi ngi fa woon. Waaye it ñu mën a jàpp ni kii di commissaire Cheikhna Keita mi nga xamante ni tegoon nañu ko loxo 3 weeru prison gannaaw kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko jëmale ko ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak kii di Ousmane Sonko, mu ni woon dañuy xeex ca Pali ba. Ca loolee lañ ko daal di tegee woon loxo. Gisaat ci tamit ki nga xamante ne tey moo daal di organiser woon lu nu mel, muy ay ñoom Abou Diallo, ay ñoom Karim Xarim Xurum Xaq ak ñenn ci ñi nga xamante ne jàpp nañu ni daal génération langaamu lañ bokk, ñoom ñoo organiser woon loolu. Mais gannaaw ba ñu organiser woon loolu dañoo yëkkati woon ay kaddu. Ci kaddu yi, ci kan lañ ko jëmale woon? Muy ci élimaanu jawriñ ji Ousmane Sonko. Maanaam di wax ne Ousmane Sonko na dégagé, Ousmane Sonko na jóge ci réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye na démissionné. Nga gis ci benn bloc boo xamante ni dañoo dajale woon di saaga. Kan lañ doon saaga? Ñu ne Ousmane Sonko lañ doon saaga. Donc nag ca jamono jooju noonu amul comme kay dañu ni réew boo xamante ni état de droit la ñu wax. Ñu daal di leen may seen manifestation boobu, parce que nee naa la keroog manifestation du tàggoo mais yëgle la. Maanaam da ngay dem yëgal préfet ni ko bés sàngam, ci heure sàngam, ñun kat fas yéene nañoo dajaloo ngir daje ci bërëb sàngam ngir daal di génnee li ñu metti. Kenn ku ci nekk nag am nga ci droit, comme ni ko préfet xamee léegi nii di xam ne ni manifestation du loo xamante ni tey jii nii dañ koy aaye, mais say droit nga nekk nga gis lu la metti, amaana nga génne ni da nga koy dénoncer. Donc nag mais nag jël exemple ca jamono joom ñoom seen jamono, ñoom opposition bi nekkoon au pouvoir, seen jamono manifestation tàggoo la woon, te bu ñu tàggoowee dañ daan lànk, te manifestation du tàggoo, yëgal la. Gannaaw ba ñu leen mayee loolu amul, ñu daal di dajaloo di yëkkati ay kàddu yu saaga, encore une fois di ko jëmale ci Ousmane Sonko. Léegi nag ba ñu yëkkatee ay kàddu yu saaga di ko jëmale ci Ousmane Sonko, kan mooy Ousmane Sonko? Ñu ne njiital parti Pastef les Patriotes. Kan mooy Ousmane Sonko? Ñu ne mooy élimaanu jëwriñu Sénégal gii mu nekk fi premier ministre. Donc nag kaddu yooyu noonu ñu ci bëri ñaawlu ko ba ne sax waruñu leen a war a may ñuy def manifestation, parce que waruñu leen a war a may ñuy manifester, parce que kaddu yi ñu yëkkati dafa ñaaw jëmale ko ci Ousmane Sonko. Léegi nag kii di Lamañu Daaru daal di def ak vidéo comme ni mu koy defee tout le temps, addu jëm ci réew mi, addu jëm ci biti réew, addu jëm ci situation réew mi bu nekkul bu biti réew. Mu daal di addu daal ni tas seen sëyu wayjur yi moo gën a yomb tas sëyu wala tas lii di gouvernement bi wala Ousmane Sonko daal di dégager. Donc nag kaddu yooyu nekk kaddu yoo xamante ni ñu signalé ko fépp, signalé ko fépp, kenn ku ci nekk di ko dagg, kenn ku ci nekk àll du ci jëm, kenn ku ci nekk naan lan la procureur di xaar ci moom, lan la procureur di xaar ci moom, lan la procureur di xaar ci moom. Donc nag procureur daal di autosaisir jëm ci dossier boobee nga xamante ne mooy Làmmiñu Daaru ak ki nga xam ne mooy Boy Dakar. Donc nag ba ñu leen woowee daal di leen di jàllale, daal di xamle woon ne nekk tey dinañ taxaw, ñu daal di leen di juger, maanaam dinañ taxaw ci kaddu yooyu nga xamante ne yëkkati nañu ko, muy discours contraire aux bonnes mœurs. Ñu daal di jàpp ne ay kaddu ñu tegginewul la, ñu yëkkati ko teg ko ci place publique bi. Am ci nag ñu ci génn daan ne loolu dëgg la, war koo yëkkati. Am ñeneen ñu xamante ne umul ca la ñu angle ba ñuy waxee rek, muy comme sama genre gii, mooy maanaam sa dóor dafa am, fayu doog a am, maanaam dóor moo njëkk, fayu doog a am. Ñu jàpp ni Làmmiñu Daaru dafa fayu, mais am na ku njëkk a dóor. Léegi nag ñu ni ki njëkk a dóor, ana yoon tamit lan lay xaar ci moom? Parce que tey Mu ne suma jàpp ni ñoom ñooñee mënuñu leen a teg loxo. Li tax mu ne suma ko jàpp lenn kese la.
Muy lan?
Jamonoy manifestation yi 2021 jàpp 2024, février 2021 jàpp mars 2024, dafa amoon lu fi xew.
Muy lan?
Li fi xewoon mooy nit ñi dañ doon génn di manifester wu, di taal ay pneu. Nit ñi dañ doon génn di manifester wu, di mobiliser wu ngir xeex li leen metti, maanaam démocratie dellu si waat ci réew mi. Troisième mandat dellu si waat ci réew mi. Mais Macky Sall mi ni woon réew mi boo leen ko bëggee da ngeen ma koy ñaan ci njekk, am ñu génn ñu ko kenn du la ko ñaan ci njekk, da nga fiy jóge force, parce que li suñuy teg ci xamle, li suñuy charte réew xamle mooy président de la République mënut a def ñetti mandat yu taqaloo. Loolu nag andi woon fi jéyee ju rëy. Ca jéyee jooju noonu amul da nga ci daan gis ku taal pneu barki démb. Barki démb la taaloon pneu. Tey lañ ko jàpp, te kooku taal na pneu ba dellu këram dem tëddi. Ñu fekk ko biir këram, jàpp ko ni ko xàmmee nañu la, yaa doon taal pneu bii. Nga gis ci koo xamante ni bokkoon na ci ñu doon sànni xeer. Barki démb la sànni woon xeer, mais tey lañ ko fekk këram, fekk ko muy ndékki, ñu ni ko kaay, xàmmee nañu la, yaa doon sànni xeer fii, yaa doon sànni xeer fee, yaa nekkoon ca bërëb bii, yaa nekkoon ca bërëb bee. Nit organisé na fi manifestation, génn xeex li leen metti, xeexee ko barki démb, tey ñu fekk ko këram ni ko xàmmee nañu la, yaa mobilisé tant de jeunes, yaa inspiré tant de jeunes, yaa génnee tant de jeunes. Léegi nag ma jàpp ni ca jamono jooju noonu, comme kay booboo gënoon a bëri nit, manifestation yi ñoo gënoon a bëri nit, te manifestation yi Thiès, Dakar, feneen, 14 régions yi foo ci dem am na ñu doon manifester. Comme que ñooñu la ñu mën a identifier ba fekk leen seeni kër ni leen kaay leen, yéen a defoon lii. Ma jàpp ni bu ñu bëggoon a jàpp ña dajaloo woon ñooñee doon yëkkati ay kàddu yu saaga di ko jëmal ci Ousmane Sonko, Ousmane Sonko di papa jàmbur, waaye tamit nekk nit boo xamante ni mooy fii premier ministre du Sénégal, ñu bëgg ko ak ñu bañ ko. Ma jàpp ni groupe boobu noonu bu ñu leen bëggoon a jàpp dinañ leen jàpp. Mais li tax jàpp ñu leen, ñenn ñi naan mënuñu leen a identifier parce que groupe de personnes lañu. Groupe de personnes war a mën a tax ñu teg leen loxo. Manifestation yi ñoo gënoon a bëri nit fuuf, te ñi ci bëggoon a jàpp, jàpp nañu leen. Kon nag ñooñu bu ñu leen bëggoon a teg loxo, loolu c'est facile ñu teg leen loxo. Léegi nag amul kenn rafetluwul amaana kàddu yi ñoom comme ni ñu ko jàppee, comme kay ci texte ak ci charte lañ koy teg. Maanaam discours contraire aux bonnes mœurs, maanaam discours boo xam ne kenn du ko yëkkati ci place publique bi, dëgg la. Mais aussi ña njëkk a saaga, est-ce que duñ leen teg? Bu fekkoon ne teg nañ loxo ña saaga, teg loxo ña fay, bu boobaa dañ naan na yoon def liggéeyam. Mais mënuñu concevoir dóor am, fayu am, ñu jàpp ko fayu, bàyyi ña dóor. Loolu aussi lu ñuy def ab taxaw seetlu la.
Et malheureusement Sénégal dañ naan xamuñu ki fayu, xamuñu ki tooñ, ki dul ki fayu.
Xam nga loolu dañu ni Olof Njaay moo ni Sénégal xamuñu ku dóor, ku fayu lañ xam. Mais yoon warta xam ku dóor, ku fayu, bàyyi ku dóor.
ku fayu,
Yoon dañu ni justice bu fi xamante ni justice bu fi ñëpp nekkal lañ. Justice boo xamante ni xàmmeewul Umu Xayri, xàmmeewul Ndey Astu. Justice boo xamante ni góor comme jigéen, mag comme ndaw ñoo war a yem ci kanamu yoon. Loolu lañu xamle. Xam nga boo nee Sénégal xamuñu ku dóor, ku fayu lañ xam, loolu biir Sénégal la yem. Mais justice boobu mu ngi ci biir Sénégal, mais justice doxeewul noonu te warta fonctionner noonu. Te dafa amoon loo xam ne dañ ko doon jooy ci suñu justice bi, maanaam justice bu weng, justice boo xamante ni dafa fay nekkaloon benn groupe de personnes, di leen encadrer, di leen protéger, bàyyi benn groupe de personnes. Léegi nag la taxoon ñu votel projet bi daf caa daal di bokkoon, maanaam li ñu naan balance, parce que boo nee justice dafa am benn balance boo xamante ni moom mooy seen symbole. Comme ni nga naan Allô Sénégal, lan mooy suñu symbole? Lan lañ ñuy xàmmeewee? Ñu ne suñu logo lañ ñuy xàmmeewee, maanaam Allô Sénégal, Allô vos besoins. Loolu mooy suñu symbole. Tey boo demee ci beneen entreprise am na seen symbole lu ñu leen di xàmmeewee. Mais justice, ñu ni lan la ñuy xàmmeewee justice? Ñu ni balance. Balance boobu ñu ciy teg, te balance bi gisoo benn bi yéeg, benn bi wàcc. Balance bi dañu ko tolloole. Tolloole googu nag ñu ko tolloole, c'est pas pour rien ñu daal di ko symboliser li nga xamante ni mooy balance. Dañoo bëgg bu ñuy àtte ay nit mu nekk loo xamante ni kenn ku ci nekk dañ lay tollooleeg sa morom, góor comme jigéen, mag comme ndaw, ku am comme ku ñàkk. Yoon warta xam loolu. Kon nag fii yoon li mu waroon a gën a def mooy dem xooli ji ña saaga, xooli ña fay, boole leen akub daan.
Atte leen, oui.
Boole leen akub daan. Donc nag gisuñu loolu ci li nga xamante ne tey mooy attekaay gi vraiment. Donc nag comme kay ñoom téye nañu leen, te ñun sañu ñoo wax, mën sañ nañoo wax ni amaana justice mënoon na xool ñeneen ña, mais sañu ñoo wax ne justice waroo koo jàpp, sañu ñoo wax ne justice waroo koo daan, sañu ñoo daal di jël suñuy kàddu dugal ko ci seeni loi ak seeni règlement. Amuñu droit di interpréter li nga xamante ne mooy seeni article, parce que ñoom loolu lañ leen fa tegee. Du pour ñu dem di renégocier ay contrat, du pour di dem di convaincre ay bailleurs ak partenaires pour ñu ñëw investir fii ci Sénégal. Lañ leen fa tegee mooy képp koo xamante ne dañ koo tooñ ngeen fayul ko, waaye képp koo xamante.
Xamante ne moo tooñ aussi, ngeen teg ko ci yoon. Kon nag amul lii moom nekk na loo xamante ne lu ma jaaxal lool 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 la, parce que man mënuma jàpp ñu ni ñooñu mënuñu leen a identifier. Identifier nañu fi ay junni nit yoo xamante ne ba ñuy def mbir ma, gisuñu leen, dañoo jekki saay ci ay caméra wala leneen ak leneen lañ leen gisee. Rawatina benn groupe bu ndaw boo xamante ne ñoo génnoon naan dañuy manifester wu. Ñooñee bu ñu leen bëggoon teg loxo tey tey tey, suba ñu teg leen loxo vraiment. Donc nag li ñu leen di ñaanalaat rek mooy suñu borom ñu daal di leen di teggil nattu bii, parce que nattu la, jaar-jaar la, te day leen di tax mu def leen di gën a forger. Ba pare dañu ciy jàngat, parce que nee naa Sénégal wala sax àdduna livre la, heure boo xëyee da ngay tijji page bu bees. Page ba nag surprise moo ca nekk, la nga cay fekk xamoo. Tey jii ñun ñi mën nañoo xëy suba ci suñu plateau, suba ñu xëy suba yeewoo ji Rëbës, kenn xamul. Léegi nag comme kay kenn xamul, te justice bi liñ ko gënoon a soxlaa mooy justice bu xamante ni daf fiy nekkal ñëpp. Kon nag amul moom lii moom neew moom làmmeñu daara waruñu ko woo de. Ba léegi waxuma loolu. Waxuma aussi ni kaddu yi mu yëkkati rafetlu naa ko, déedéet. Mais dama ni dañoo waroon a tolloole. Li ñu waroon a tolloole mooy ka njëkk a mbéj ñu téye ko, waaye tamit ka fayu bu ko neexee ñu daal di ko woo ca kanamu yoon. Bu ko defee ñoom ñu daal di leen régler seen problème. Donc nag Boy Dakar aussi même propos yooyu lañ ko daal di teewee, ñoom ñaar ñoo bokk kaa. Waaye aussi da nga ciy dugal keneen ki nga xamante ni mooy Gaynde Macky. Gaynde Macky moomee ak ñaari Gaynde Macky lañ, Gaynde Macky bu jigéen, lion bi ak lion bi. Donc ñoom tamit teg nañ leen loxo ci lan? Ci ay kaddu yoo xamante ni ñu ngi koy yëkkati, discours contraire aux bonnes mœurs, maanaam kaddu yu safaanuwul nga jël ko yëkkati ko teg ko ci place publique bi. Ñoom it liñ leen teewee ñëpp ca d'accord, parce que mënuma comprendre umul réew mi ñu ni réew mi la protégé woon Senghor, protégé woon Abdou Diouf, protégé woon Abdoulaye Wade, protégé Macky Sall, ñu taxaw ni li leen protégé ñoom en tant que des présidents yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekkoon, warta war a mën a protéger ñii. Li leen protéger moo protéger ñii. Kon nag tey ci jamonoy Macky Sall mosoo ci woon a gis ku taf photo Macky Sall wala mu taf ñenn ci ay dirigeant wala ci ay gouvernement, ministre ak yooyu, di leen saaga. Loolu am fi woon. Kon nag tey nit bu demee bay jël kàddu yooyu di ko jébbal kii di Ousmane Sonko, kon nit boobu dañ ko war a arrêté. Gaynde Macky li mu def kenn d'accord ci, parce que réew mi dañ ciy tere ay saaga. Kon nag bu yëkkatee ay kàddu saaga di ko jëmale ci Ousmane Sonko, loolu lu ñu war a mën a freiner la. Ak képp koo xamante ni da nga koy def ak foo munti bokk, saaga dañ koy tere ci réew mi. Kon nag képp koo xamante ni nit nga umul, da ngay génn ci yooyu. Nañu def suñu bopp ay nit, nañu respecté suñuy institution, nañu respecté ñi nga xamante ne ñoom la fi Yàlla teg. Loolu laa ci jàpp ne moom mooy dëgg na yoon def liggéeyam aussi ci loolu.
Bu ko defee rek ñu ziar bu baax a baax nos chers internautes, di leen ñaan rek ngeen daal di liker, partager laata ñuy daal di jàll ci.